Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk mi laaj ni muraqaba ci yoonu murit naka la ci demee. Muraqaba de ni mu demee ci lislaam rek la doon la demee ci yoonu murit, ni ko sunu borom waxe ci alquran, te mooy ànd gim ànd ak nun dinu fuglu ci lépp, di gis sunu lépp, te nu war koo bàyyi xel. Loolu di daanaka mooy gàttalug muraqaba, te sunu borom wax na ko ci alquran, yonent bi am na xadis yu ci rot. Sunu borom wax na ne inna Allaha kaana alaykum raqiba wa kaana allahu ala kulli shay'in raqiba, ak alladi yaraaka xiina taquumu wa taqallubaka fi saajidina, yu deme noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam bañ ko laajee lan mooy ixsaan, dafa wax ne an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Mooy nga jaamu Yàlla ba mel ne yaa ngi janloog moom, soo ko mënta gisit na nga xam ne moom mi ngi lay gis. Loolu nag ñaari maqaamay muraqaba, ñaari tolluwaay yépp rot na ci xadis boobu. Dinaa ci dellusiwaat léegi, waaye am na yeneen xadis it yu ñuy tegtaloo ci wàllu muraqaba, te mooy lu mel ne la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadisu sayidina Ubaadatu bnu Saamit, mu wax ne ngëm Yàlla gi ci gën mooy gi nga xam ne waa ji jaam bi day xam waxtu wu ne ne Yàlla mi ngi ànd ak moom ci lépp, di ko gis. Xeeti xadis yooyu ak xeeti aay yooyu mooy muraqaba ci gàttal, te mooy jaam bi xam ne sunu boroom mi ngi janloog moom, mu bàyyi xel nag sunu boroom moom yi ci lépp lu muy def rek. Loolu nag nit Yàlla yi dañuy wax ne ku mel ne boroom Quutul Qulub Abu Talib al Makki, wala ak ku mel ne boroom Risaala al Qushayriya al Qushayri Abdul Karim al Qushayri yaakaar naa tudd, boroom al Qushayri dafa wax ne muraqaba li koy maye mooy muxaasaba. Muxaasaba mooy nga xisaab sa bopp ci li weesu lépp, fexe ba yéwénal say waxtu, sa waxtu yépp nga def ko ci lu baax, sa digganteeg sa boroom it nga di ko rafetal sa kem kattan, di sàmmonteeg sa xol, noo yi nga xam ne mooy génnit ngay fugloonteeg moom ba noo gu génn rek nga génne ko ci ngërëmul Yàlla, mooy lu Yàlla gërëm, bañ laa fekk ci lu naqar Yàlla ak loo xam ni lu suñ borom gërëmul la, nga xam ne Yàlla moom mi ngi lay gis ci lépp te sa dara ump ko, nga bàyyi ko xel nag te ruus ko. Borom Risaalul Qushayri yi dafa wax ne loolu moom mooy jiitu, mooy jur muraqaba. Muraqaba nag fuglonte lay firi. Imaamul Ghazali itam wax na ne ñett da cee ne, mooy ab xaal la, moom muraqaba ci xol lay ne, melow xol la, mooy xol bi bàyyi xel gi muy bàyyi xel sunu borom, ni muy occupé woo ci sunu borom, nga xam du gestu keneen ku may Yàlla subhanahu wa taala, nga xam ne lii toq ci xolam daanaka lépp sunu borom la. Mbir mu ñëwit da koy delloo ci Yàlla, mbir mu ñëwit Yàlla la ciy njëkk a fàttaliku, moom la ciy njëkk a bàyyi xel. Xaal boobu moom lañu tudde muraqaba. Loolu nag Imaamul Ghazali dafa wax ne moom ab xam-xam moo koy jur. Xam-xam bi koy jur nag mooy nga xam ne Yàlla mi ngi gis sa lépp, ni nit ñi gisee sa kaw, sa jëmm ji ci kaw ni ko nit ñi gisee, noonu la Yàlla gisee sa biir, te sa jëf yépp itam noonu lay janloog moom. Li mu wax ne afa man huwa qaimun ala kulli nafsin bima kasabat. Waaw, suñu borom danoo jege, wax ne wa huwa maakum aynama kuntum, fu ngeen ne rek maa ngi ànd ak yéen, foo ne rek Yàlla mi ngi ànd ak yow. Wa'lamu anna Allaha ya'lamu ma fi anfusikum faxdaruhu. Dina ci sam xel li ci toq, li ngay rabat ci sam xel lépp, sunu borom mi ngi janloog moom. Waaw, ndax sunu borom dafa wax ne wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, maanaam sa buumu xol moo la ko gën a jege. Maanaam Yàlla Kenn ñi mu ko melal ndax amul bërëb, waaye fi ne ci sa biir, ci sa maanaam da nga ko génnut fenn daal. Maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Baat boo waxit ba nga ko daataa wax, xalaat ya nga koy xalaat ak togg ga nga koy togg ci sa biir yépp mi ngi janloog moom. Inna Allaha la yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fi sama, dara du ko umput. Ak li wax ne alam ya'lam bi anna Allaha yara. Boo xamee ne Yàlla mi ngi gis te mi ngi lay gis yow, te ya'lamu xaa'inatal a'yuni wa ma tuxfi sudur. Xam-xam yooyu nag nga xam ne moom doo ko sikk sàkk, da ngay dem ba xam ne ni la nit ñi gisee, gis sa kaw, gis sa mbubb yeeg lii nga sol nii, noonu la Yàlla gisee sa biir. Loolu boo ko xamee noonu, loolu mooy muraqa, mooy jur muraqaba. Xam-xam boobu mooy jur nga bàyyi xel Yàlla. Waaw, ndax kat Yàlla ginnaaw sa lépp ci loxoom la ne, sa lépp ci moom la aju itam. Te ni mu la mën a defalee ay xéewal, noonu la mën a dugal itam ci mbugal moo xam ne kenn du ci mën dara. Ko mel noonu faaw nga bàyyi ko xel, bu la wóoree ne sa lépp sa dara ump ko. Waaw, ma xam nga xam-xam boobu nag dañ ciy wuute, day am ñoo xam ne dañ ciy am yaqiin moom, nga xam ne dara sikk sàkk amuñu ko ci. Ñooñee moom la muraqaba dina ci ñoom bu wér a wér, ndax seen xol day occupé wu ci suñu borom. Am na ñoo xam nag xam nañ ko, gëm nañ ko, waaye nag doon yaqin ci ñoom. Fi ne nit ki léeg-léeg mu xam yoo xam dana ko gëm, xam ko ni xam ne lu wér la, waaye du teew ci xelam waxtu wu ne. Mel na fi ne ñun ñëpp xam nañ ne dee wér na te dana ñëw, waaye am na ñoo xam dañ koy fàtte moom, li feek seen mbokk mu leen jege ak ku sori ci ñoom faatuwul rek, fi ne duñ bàyyi xel faatu, duñ bàyyi xel ne dee am na fi ne, dañ koy fàtte. Am na ñoo xam ne waxtu wu ne day mel ne dañuy jàpp ne moom balaa noo gi di wëy rek ñu faatu. Léegi nag kon xam-xam boobu mooy jur muraqaba, mooy jur waxtu ne nga bàyyi xel Yàlla. Bàyyi xel Yàlla nag moom it dafa day juraat leneen, mooy day jur jëf yu baax yi, sa cër yi di jëf jëf yu baax. Xol bi loolu muy togg rek, xol bu lu ci ne rek mooy feeñ ci cër yi. Waaw, mooy jur nag jëf yu baax di feeñ ci say cër. Bu ko defee nag ñi nga xam ne nag ñooy def muraqaba ñaari xeet lañ, ni ko xadis ba waxee, an taabudallaha ka annaka taraahu. Loolu mooy ñi gën a kawe, nga xam ne dañoo mel ne ba dañ moom waxtu nañu mel ne dañ janloo suñu borom. Mooy ñu nekk ci li ñuy wax waxdatu shuhud. Waxdatu shuhud mooy loo gis moom Yàlla nga ciy njëkk a xalaat, da loo gis dalay fàttali Yàlla, mbir mu ne danga cay bàyyi xel Yàlla. Ñooñu it dañ ciy rawante. Am na ñoo xam dañuy dem ba seen xol moom ak seen xel dara dara du ci toq lu may suñu borom. Nga xam dañuy dem ba sax seen cër yi daanaka day dootu maanaam waxuma la lu naqari Yàlla, waaye yi nga xam ne moo dagan sax duñ ko mën a def. Am na ñoo xam danañ àgg ci booy wax ak ñoom sax duñ la dégg, ndax seen xol ak seen xel nekku fi, ma nga fa suñu borom, te suñu borom rek lay root, moom lay xalaat, moom lay bàyyi xel. Waaw, ñooñu nag ñoo ci gën a kawe moom, an taabudallaha ka annaka taraahu. Am na ci gaa yooyu ñoo xam ni dañuy àgg ci fi ne seenu njaboot sax daanaka dañ leen romb, waaye duñ xam ne ñoom lañ. Am loolu Imaamul Ghazali nett na ci yu bare bari ay nit yoo xam ne sax bu ko ku mel ne Ghazali nett wutoon da nga yaakaar ne loolu mënta am. Waaw, kon te loolu mënees na ko dégg, ndax fii ci àdduna rek te am nit ñoo xam ni ci kilifay àdduna yi seen kilifa gañ nekkal, moo xam njiitu réew mi la wala ministre ba la, bu ndaje amee lu ndaje mi rëy rëy, moom seen bët ci kilifa ga rek lay tege, moom la ñuy bàyyi xel. Nga xam ne moom duñ xam sax la xew ca ndaje ma, buñ leen laajoon lu fa xew duñ ko mën a nettali. Loolu day am. Mi ngoog ñi ci gën a woyof nag mooy ñaareelu daraja bi nga xam ne moom la xadis bi wax, an ta'budallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Maanaam Yàlla boo gisut nga xam ne mi ngi lay gis, loolu mooy beneen daraja bi gën a suufe, mooy nga bàyyi xel ne Yàlla mi ngi lay gis ci sa lépp, mi ngi gis sa zahir di gis sa baatin. Nga xam ne agguñu ci seen xel moom dem, daanaka nga xam ne seen xel daa occupé wu ci suñu borom ba dem, comme ni ma njëkk a wax, waaye ñoom bàyyi nañ xel Yàlla ci lépp. Mbir mu ne itam luñ cey jëf danañ xool ba xam lii lu Yàlla gërëm la wala du lu Yàlla gërëm. Bu dee lu Yàlla gërëm ñu def, bu dee lu loo xam ni mën na leen a jural mbugalum ëllëg ñu moytu ko, wala gàcce yi ëllëg.
Ñooñu it mën nañu dem ba àgg ci rus suñu borom, nga xam dañuy rus a def loo xam ni lu naqari Yàlla la, nga xam ne kersa moom ci suñu borom lañuy am. Mi ngoog loolu nag borom ku mel ne Imaamul Ghazali da koy misaal ci tey boo nekkoon sa néegu bopp yow kese, mën nga nekk ci melo woo xam ne xëy na bu fekkoon gone gu ndaw moo jekki-jekki dugg si, faw nga soppi aw toogin ngir kersa rek, ngir bañ xale bi fekk la ci anam goo xam ne da lay jural kersa. Waaye nag doo sa xol moom du àgg fenn fi. Waaye bu doon nag tey kilifa gu mag a mag a mag, moo xam njiitu réew mi la wala muy xalifa bi masalan, moo jekkee fëgg ñu ne moom la, foofu moom boo ñëwee da ngay fàtte sa bopp moom, sa xel bépp ak sa yitte jëpp ci kii fi ñëw, kilifa gi ñëw nga moom lay doon. Léegi nag loolu itam ni noonu ko lislaam jàngalee te kilifa yi tasawuf yi daa ko xamle noonu, noonu la ko sëriñ bi diglee, noonu la ko sëriñ bi jàngalee. Sëriñ Tuubaa daana digle ne nañ ne kenn ku ne di bàyyi xel Yàlla ci lépp. Wax na ne mooy Yàlla yii, boo bëggee mucc ci mooy Yàlla, bu bëggee sa bakkan génn ci mooy Yàlla, da ngay fexe ba di def li ñuy wax muraqaba, mooy di fugloonteeg suñu borom, di ko bàyyi xel. Nee na boo koy def Yàlla dina la sàmm ba dootoo ko moyati. Wa saxixan al man'a bil muraqaba fallahu yaxmi kulla abdin raqaba. Am na bërëb yu bari yu mu ko diglee, wax na ne wal tumsiku wal waaw, wax na ne wal tamisu idaamatal muraqaba fa hiya ila xusnil xitaami jaaliba. Na ngeen sax ci di def muraqaba waxtu ne, di bàyyi xel suñu borom, ndax loolu mooy tax ngeen mën a am mujj gu rafet. Te àdduna moom loo baax baax, li fekk jóge goo fi rek weesoo goo yàqule. Sëriñ Tuubaa itam misaal na ko ci misaal mu leer, dafa wax ne soo bëggee mën a def muraqaba dëgg-dëgg muraqaba, foo toog da ngay xam ne Yàlla mi ngi ànd ak yow, ndax moo wax ne wa huwa ma'akum aynama kuntum. Bërëb boo ne rek, moo xam da nga toog ci bërëb wala nga taxaw wala ngay dox, yow yëgal ne Yàlla moom mi ngi ànd ak yow ci loolee, ci bërëb boobee ak xaal ba nga nekk. Soo jógee di dem itam bërëb boo jëm da nga xam ne Yàlla nga fay fekk, ndax fa aynama tuwallu fa thamma wajhullah. Sëñ ba teg ca nag ne loolu ku ko bàyyi xel dëgg-dëgg dëgg-dëggi muraqaba da nga ci sax, dëgg-dëggi maaya itam gi yelloog suñu borom tabaaraka wa taala da nga ci ne waxtu ne. Daal ci teg ne loolu doy na jaam bu ne alaysa allahu bi kaafin abdahu, teg ca wa kafa billahi wakilan. Lenn nag moo ci mat a bàyyi xel ci muraqaba ak mboolem melo yi ñuy wax rek ak dox bi ñuy wax ci wuti Yàlla. Bu dee ku ànd ak sëriñ bi moom lenn ci mat a bàyyi xel mooy Sëriñ Tuubaa moom ab doxam lépp dafa tege ci kaw bëgg Yàlla ak bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la niñ koy waxee lu baree bari, Sëriñ Tuubaa tariqam dafa dajale masharib yëpp, ndax xam nañ ne yoonu gaa yu baax yi ay masharib la. Am na ñoo xam dañoo gën a jeng ci ragal Yàlla, dañoo jeng gën a jëm ci ragal Yàlla, nga xam ne moom cim tiit la ñu ne waxtu ne, nga xam ne moom ida dukira allahu wajilat qulubuhum, ni ko suñu borom waxe. Am na ñoo xam nag ci mbégte la ñu ne, nga xam ne foo leen fekk ña ngay bég di béggi suñu borom tabaraka wa taala, nga xam ne moom ci moom lu ñu am daanaka da nga naan ñii moom amul dara lu ñu ragal wala lu ñu bàyyi xel sax nag ci ëllëg. Masharib yooyu nag te boroom Cheikh Abdul Aziz Dabakh wax na ne ñu njëkk ñaa njëkk daa mel ne ci ragal Yàlla, ragal googu lañ gënoon a jëm. Ñu mujj ñi nag ku mel ne Abul Hasan Sadali ak ñi mujj ñoom ci mashrab bu mujj bi mooy seen mashrab, mooy seen yoon, mooy seen doxin. Ñu njëkk ñi nag comme Ghazali ñu deme noonu ak Thawri, Sufyaan Thawri ñu mel noonu, ñoom dañoo gën a jëm ci am tiit ak ragal ak deme noonu. Sëriñ Tuubaa nag boo seetloo tariqa moom daa boole ñaar yëpp, waaye nag bët yi muy xoole day mel ni bëti cofeel lay doon ci lépp. Loolu nag lu ci mat a bàyyi xel la. Waaw, te Sëriñ Tuubaa wax na ne nun murid yi maanaam moo nu yóbbaale biya yaquudu kulla man taallaqa lahu kama kulliyati qad atlaqa.
Nee na moo nu yóbbaale, nga xam ne noonu duñ dox ci seen sago. Dox bi ñuy dox nun doxunu moom, dañ noo boot rek. Moo tax nu am tawfeex ju kawe kawe, ndax Sëñ Tuubaa ab doxam dox bu gaaw la, te ku ànd ak moom cib doxam ngay dox. Ni ma koy misaale lu bare bari, xeeti li ñuy wax acier yi, acier bi boo ko tegoon fii, mboolem xeeti fer yi nga xam ne ñoo ko wër yëpp da leen di xëcc, waaye nam leen di xëcc, xam nga fer bi moom buy ñëw doxul ci sagoom, ci doxiinu ak vitesse acier bi moom ci lay dox. Noonu nag lan doxee, nga xam ne sëñ moom moo nu yóbbaale moom. Bii yaquudu kulla man taallaqa lahu kama kulliyati qad atlaqa. Wax na sax ne mboolem ñi ànd ak moom te aju ci moom aju gu wér, la leen Yàlla defal ci xéewal ak lam leen di wan ci mbiram moom suñu borom tabaaraka wa taala, lépp ci moom la koy jaare, maanaam ci bëti sëñ bi la ñuy xoole. Mooy li Cheikh Ibrahima Diop Masari wax ne walaysa yubsiru timsun illa bi ayuni Bamba. Wa bii mooy li Sëñ Tuubaa wax na ne wa bii yuri man bii taallaqal muraad. Kon dox bi ñuy dox noonu dafa aju ci doxub sëñ bi. Doxub sëñ bi nag, sëñ bi moom ku ko seetlu day mel ne lépp moom bëtub cofeel la cay xool. Moom sax wax na ne yaquuduni alxabibu bil mahabba lahu wa man fa kullu man ahabani ahabba wa kullu man ahabani ahabba. Wax ne soppe ba xëy na muy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ne moom la jublu foofu, da koy wommat, waaye nag ci kaw ak cofeel la koy wommate. Wax na nag képp koo xam ne bëgg na ma, moom rasulullahi daal dina lay bëgg moom. Loolu yi maanaam moom da ko wax ci bërëb yu bare bare. Am na fi wax ne yaquduni lillahi xubbullahi wasaanani llahu bi jundillahi, ak yaquduni xubbul ilahi wa rasul lillahi wa rasuli muxlisan bisul. Ak li wax ne yaquduni lillahi xubbullahi wa xubbu abdihi ibni abdillahi, yaquduni xubbuka fi laadaati wa fi ibadaati maa saadaati, yaquduni li salawaat alxamsi xubbu alladi qad jaada li bi xamsi. Nga xam ne moom day mel ne doxinam ak bët bi muy xoole adduna bépp mooy bëtub cofeel rek nag, ak jamaal, jamaal, jamaal bu ko teg jalaal. Jamaal sëñ bi tudd wax na ko ba tey, maanaam yaquduni jamaaluhu ilayhi, yaquduni lillahi xubbun wa jamaal, yaquduni ilayka yaa baaqil jamaal. Kon Sëñ Tuubaa bët bi muy xoolee lépp mooy bëtub cofeel ak bëgg Yàlla ak dogal ngan ñëpp, ak li mu waxoon waraa'i fi kulli xalqin xaq man xalaqa, li mu wax ne ru'yatu a'daarin li kulli xalqi, maanaam bëtub cofeel boobu gis naa lu am solo la ci murit bi, mboolem yi muy def yëpp it mu bàyyi ko xel, mu xam ne diggam ak Yàlla ak cofeel moo ci dox daal, mu di ko bàyyi xel. Nit ñi itam mu doxalee seen diggante ñoom, bëgg gi mu bëgg Yàlla, mu bëgg leen ngir jëmmi Yàlla rek, te di leen dogal ngànt ci lépp, tey bàyyi xel sunu borom ci ñoom, te xam ne génnuñu tënkub sunu borom ñoom jaam ñi. Di leen ñaanal itam ku ci mën a labiré mu labiré ko te Yàlla tax. Loolu gis naa lu am solo la ci dox yi ni murit bi, ndax dox ci cofeel daa wuute ak dox ci leneen. Dox ci bëgg Yàlla daa gën a gaaw, mooy waruwaay wi gën a gaaw ci dem ci Yàlla. Waaw, xaal boo ko maqaam ak maqaamaat yeeg yii yëpp yi ñuy wax ni axwaal yi, loo ci jëfandikoo te ànd ak cofeel, danga ciy gën a gaaw a am la ngay sàkku ci boo ko defoon ci geneen anam. Xëy na loolu nag lépp du man, duñ ko mën a, du mën a leer xam naa ci wax jii nii, waaye kon daal loolu mooy gàttalu muraqaba. Muraqaba ci yoonu murid moom mooy muraqaba ci lislaam rek. Alquran ko jàngale, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam jàngale ko ci xadisam, magi lislaam yi leeral ko, borom xam-xam yi leeral ko, sëñ bi ñëw leeral loolee, dénk nu ko itam. Waaye lépp nag ñu jaare ko ci bëtub cofeel ak bëgg Yàlla subhanahu wa taala. Bëgg giñ bëgg Yàlla nag ci lañ bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ci lañ bëggee sëriñ bi, ci lañ bëggee jaam ñëpp, ndax Yàlla leen sàkk moom leen ñuy ak njabootam, niñ koy waxee alxalqu iyaalullah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.